Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Yaakaar bu tas, yaakaar bu tas, yaakaar bu tas. Noonu Nabu Mbay dal ne wuy sama ndey, bëgg a delloowaat portu kër gi. Noonu policier bi daal di koy buux, comme que góor la mu jaay ko doole, porte bi tijjeeku, Nabu Mbay daal di daanu ci suuf, ñu daal di dugg si ci biir kër gi. Waaye bi ñu duggee, Nabu dal di yuuxu, commencé di salleeru, di yuuxu yuuxu yu metti, di wax naan nit ñi yeewu leen, am na ñu ñëw ci sama appartement bëgg ma violer. Di ko yuuxu yuuxu yu foor yoo xam ne yeewoon na ay nit ñu bari ci appartement ba. Policier bi dal di delloo porte bi, tëj portu appartement bi, ñoom ñu daldi des ak Nabu ca biir appartement bi pour def ci moom ay enquête ci mbir mi dal Ndey Faatu, ndax jamono jooju teg nañu loxo Babacar ba Babacar moo ngi ci police bi. Ca Yàlla mu nekkoon lu doyo doy waar. Noonu la mbir yi demee woon. Police yi jàpp nañu Babacar, ñëwoon nañ doon jël si Nabu Mbay. Nabu tam bi mu yuuxoo, dëkkandoo yi am nañu yeewu, ñu waxtaan ak ñoom, xamal leen ne ñoom la waa police, wan leen seen carte, xamal leen ne dañoo amal benn enquête ci Nabu Mbay, dara xewul. Ba taxoon na ñu bari delluwaatoon nañ seen bërëb ak jaaxle. Nabu tam police yi noonu lañ ko dalalee, wax ko ne fitnaal la taxuñoo jug, dañoo ñëw pour waxtaan ak yow ndax dañoo nekk ci benn enquête boo xam ne dañ la ci ràññee loolu te il faut que nga jox ñu ci ay leeral. Ginnaaw biñ ko calmé ba Nabu Mbay calmé, ñu waxtaan ak moom ne ko il faut que nga jug ànd ak ñun ñu dem ca police ba, foofu lañ la soxlaa. Nabu tam laaj leen ba xam liñ ko soxlaa, mënuñu ko ko laaj ca kër ga mu tontu leen. Ñu ne ko déedéet, il faut que mu ànd ak ñoom dem. Foofu Nabu nar a dëgërante ak ñoom bopp. Kenn ci ñoom dal di koy gëdd, tiital ko, dal di koy xamal ne yow rekk yaa mën a suturaal sa bopp, yuuxu nga ba waa immeuble bi ñépp yeewu, dangay ànd ak ñun ci dal, ñu yéggale ci oto bi ànd ak yow dem, nga jéem a dëgërante ak ñun bopp, ëppoo ñu doole, ñu toroxal la ci say kanamu nawle, yóbbu la ca police ba ci force. Noonu Nabu nag xam ne ñépp yeewu nañ te bëggul ñu koy toroxal ndax kalaas gi mu doon wane ci appartement bi.
Noonu la d'accord ak ñoom pour ànd ak ñoom dem ca police ba. Noonu lañ ko taxawoo, mu sol ay dàllam, ñu ànd ak moom dal di génn immeuble bi. Noonu lañ ko yéegalee ci seenub oto, ànd ak moom dal di koy yóbbu. Même guddi googu tam hôpital ba Allaaji firiwul benn yoon. Nam Allaaji xamagul ne jàpp nañu Nabu, ndax Nabu bi Aziz ak Demba ñëwee ci la tàggatoo ak ñoom pour dem sangu ji. Bi mu demee nag ci la ko police teg loxo. Aziz moo ngi waxtaan ak Yaama ak Demba. Yaama tam moo ngi commencé di miinante ak Aziz. Naam fàttalikuwul dara ci lu paase, ba tey dafa perte mémoire, waaye yàgg gi mu yàgg ak Aziz tax na muy waxtaan ak moom ba commencé di ko miin, ñuy waxtaan di reetaan. Alaaji toog ci benn roqam ak jaaxle, waxul ak kenn ndax li ko Nabu Mbay wax tiital na ko. Joor tam toog ci benn wetam ndax jamono jooju tam ñëwaat na ca hôpital ba, waaye waxul ak kenn ndax li xew ci digganteem ak Aziz. Xam ne Demba ak Yaama ak Aziz rek ñooy waxtaan di kaf di reetaan. Noonu ñu toogee, ku nekk nekk ci li nga nekk. Ñu toog ba mu yàgg, téléphone Alaaji daldi sone. Mu xool numéro bi, mu nekk numéro Ndey Njaay bi nga xam ne jël na ko ca jamono ba ñu tasee ca hôpital bi. Noonu mu daldi wuyu téléphone am moom Alaaji. Ndey Njaay daldi koy xamal ne police woo na ma sànq, nee na teg na ñaar loxo ci mbirum Ndey Faatu. Alaaji daldi xulli ay bëtam, jug taxaw, ne ko looy wax nii? Daldi tiit nag. Foofu Aziz ak Demba ak Joor Faal daldi jug taxaw. Bi ñu jugee taxaw, ñoo ngi jàkkaarloo ak Alaaji muy wuyu téléphone naan: "Waaw, ah, loolu de doy na waar de. Ah, ku góor la ak ku jigéen. Ah, alhamdulilah, loolu de baax na." Waaye nag mu ngi tiit ba xamul lu muy wax moom di Alaaji, ndax xelam tey na ba xam Nabu Mbay dañ ko jàpp, te Nabu Mbay ñu jàpp ko moom nekkut bànnee xam ci àddina, xam na ne dina sonn trop. Bi mu wuyoo téléphone ba pare, Aziz daan ne ko: "Papa, ba jàmm? Dafa mel ne fitna ngay waxee de." Noonu Alaaji daan ne ko: "Jàmm la, ndax Ndey Njaay, yaayu Ndey Faatu, mooma woo, nee na police teg na loxo ñi def jëf jooju Ndey Faatu." Noonu Aziz daan ne: "Ah, alhamdulilah." Joor tam daan ne: "Alhamdulilah." Demba tam wax alhamdulilah. Waaye Joor am na lu ko xaw a jaaxal. Aziz xamante wut ak Ndey Njaay, xamul sax Ndey Faatu, ndax Ndey Faatu jànqam la woon. Lan moo tax Ndey Njaay bi mu amee information ci police woowu ko direct, moom mu yoroon doomam, wax ko ko, waaye muy woo Alaaji? Demba xalaat na loolu, waaye jaaxalu ko, ndax am na lu mu xam, am na lu mu fekkee. Aziz moom mbir yooyu bàyyiwu ko xel, ndax xam na ne Alaaji moo demoon taxaw Ndey Faatu te moo ànd ak Demba ak Ndey Njaay ñu dem def plainte. Kon c'est normal, lu mën a xew war naa bokk ci ñi koy njëkk a yëg. Moo tax mbir yooyu bàyyiwu ko xel. Noonu tam lañu toogee wëyal seen guddi. Alaaji nag guddi googu jaaxle na, tiit na. Mën naa ne guddi gi yépp nelawul, ndax isee na ba sonn di woo Nabu Mbay, waaye mënu koo jot. Ba Alaaji xelam ñaawoon loolu, ndax nee nañ ko góor lañu jàpp ak jigéen. Noonu tam bi ñu xëyee suba lañu waaj, ñu daldi waajal Yaama, wutal ko benn chaise roulante bu muy toog. Noonu lañu àndeek moom daldi koy yóbbu kër ñoom Joor. Yaama laataa ñu koy yóbbu tam xaw na leen a sonal ca hôpital ba, ndax daf loon wax ne du dem tànk yaayam Nabu Mbay ñëwul jëlsi ko. Waaye Aziz iseen ba sonn woo Nabu Mbay, mënu koo jot. Demba tam noonu, ñoom ñaar ñëpp isee nañ ba sonn, mënuñu koo jot. Noonu lañ ko fexee nax nag, ne ko sa yaay lañ lay yóbbu pour nga fekk ji ko ci këram, di ko naxtaan ba mu ànd ak ñoom, ñu daal di koy yóbbu. Noonu tam laataa ñuy dem police, Aziz isee na ba sonn pour woo Nabu Mbay mu ñëw ca kër ga nekk fa ak Yaama, ndax wóoluwul di fa bàyyi yaayam, ndax jamono ji Aziz amatul benn confiance ci yaayam, te yaayam àndul ci sëy bi. Moo taxoon mu insisté ba sonn pour woo Nabu Mbay, waaye mënu koo jot. Mujj gi dafa wax Sëriñ Alaaji mu toog xaar leen, mook dem ba ñu dem kër ñoom Nabu Mbay.
Waaye biñ demee ci lañ leen xamal ne Nabou Mbaye dafa génn. Donte waa bërëb bi am na lu ñu xam, ndax xam nañ ne police jël si na ko démb, waaye ci sutura ñu xamal leen ne Nabou Mbaye dafa génn. Aziz ak Demba xawoon nañoo jaaxle ndax Nabou Mbaye ñëwut ca hôpital ba, fekk ñu ko ci appartement am te ñoo ngi koy woo jotuñu ko. Demba moom xawoon na am ay doute, ndax moom Demba li Nabou Mbaye waxoon ca hôpital ba ci bi Aziz waxee ne dañoo jam Ndey Faatu, moom Demba ak Alaaji rek ñoo ko bàyyi xel, muy Babacar kan moo ko def loolu. Taxoon na Demba doon am ay doute, ndax dégg na ñu ne ku góor ak ku jigéen lañu jàpp, te journée bi yépp dégguñu Nabou Mbaye, ñoo ngi koy woo jotuñu ko. Mujj gi noonu la ñu demaatee ca seen kër, xam ne dañ fa mujjee bàyyi Joor mu des fa ak Yaama ndax ñàkk pexe. Aziz ak Demba ak Alaaji ñu ànd aw hôpital bi Ndey Faatu nekk, jël Ndey Njaay. Noonu lañ daal di jàllee wutali police pour wuy ji. Bi ñu demee tam, policier bi taaj na leen, waxtaan ak ñoom, xamal na leen tam ne jàpp nañ ki nga xam ne moo jam Ndey Faatu, ndax image bi ñu am ak ki ñu jàpp benn la. Def nañ suñu liggéey ba teg ko loxo. Moom tam def nañ ci moom ay enquête, wax na ne moo jam, d'accord na loolu, waaye nag li tax mu jam lañu nangu ta wax. Laaj nañ ko, mu ne kenn yónniwu ko, waaye ñun suñu enquête biñ ko xoolee saytu ko, gis nañ ne dañ ko yónni. Nanguwul wax nag, waaye am na ku ñu soupçonné ku jigéen, am na ñeneen ñu ñuy bàyyi xel ñoo xam ne ñoo ngi leen di wër, waaye tegaguñ leen loxo. Mais nag jàpp nañ ko moom ak benn xale bu jigéen démb ca guddi. Noonu Alaaji daal di jubbantiku, fit wi naan tëf. Alaaji moom moo ngi tiit loolu. Foofu Nday Njaay di yaayu Ndey Faatu dal ne loolu kay moo gënoon a jafe jàpp leen, comme que jàpp nañ leen moom, fekkee dafa am lu ci làqu lépp dina leer ak li tax ñu def ko. Noonu Aziz daal ne wax dëgg Yàlla. Noonu Alaaji daal ne policier bi: est-ce que mën naa xam seen tur, muy ku jigéen kooku ak ku góor ki? Noonu policier bi daal ne ko waaw, di nga leen gis sax bala ngeen a dem. Ku góor ki Ababacar la tudd. Bi mu waxee loolu, li jóge ci Alaaji dootul dellu si mukk. Alaaji fit wi ne tëf, mu tiit loolu sax, ndax Babacar la dégg Nabou Mbaye wax ko ca hôpital ba ne Babacar kan moo ko def loolu. Baneen bi ci des, Babacar la dégg Nabou bi muy wax ca toilette ba muy wax ak moom. Kon Alaaji xam na ne Babacar mi Nabou doon waxal moom lañ jàpp, te kon ku jigéen ki Nabou Mbaye rekk la war a doon. Demba moom ci saasi la xel mi commencé ñaaw, ndax moom it la Nabou Mbaye wax ca hôpital ba, moom ak Alaaji rek ñoo ko bàyyi xel, te turu Babacar tam la dégg ñu ne moo jam Ndey Faatu. Kon ku jigéen ki waxaguñ leen tur bi, waaye mook Alaaji seen xel maa ngi commencé ñaaw. Noonu policier bi wax leen ne ku góor ki Babacar Fall la tudd, ku jigéen ki soxna Nabou Mbaye la tudd.
Woy sama ndey.
Alaaji bi muy jug ak di wax wuy sama ndey teyu ko. Noonu ñoom ñépp ñu jaaxle. Policier bi sax xawoon na am ay doute ci Alaaji, ndax lan moo waral mu tudd turu Nabou Mbaye. Alaaji tëb. Noonu Alaaji daal di gaawantu toogaat ci saa si, mu ñaq tooy xépp. Noonu ñu ne ko lu xew ba jàmm, ku nekk di ko laaj. Demba xaw na am lu mu xalaat, waaye nag mu xaw a rafetal njortam. Ñoom ñépp ñuy laaj Alaaji lan moo xew. Alaaji daan na leen dara, waaye tiit nag, kanam gi saasi mu ñaq tooy xépp. Noonu Alaaji daal di jaxasoo nag, commencé naan ko sëñ bi doo leen indi ñu gis leen, man dama leen a bëgg a gis. Xamatul lan lay def, xamatul lan lay wax moom Alaaji. Policier bi xool ko, xaw a am ay doute ci moom, ndax ñoo ngi def ay enquête ci lu nekk ci ginnaaw. Alaaji di yor comportement bu mel nii ci seen kanam, taxoon na ñoom ñëpp jaaxle. Noonu tam policier bi waxtaan ak moom, dalal ko ne ko incha Allah bala ngeen fee jógee di ngeen gis jëmm yu ñu jàpp ci enquête bi. Jamono boobu tam policier bi moo ngi xalaat pour amal ay enquête ci Alaaji ba xam lan lay telli telli, lan moo xew.
Noonu policier bi daal di waxtaan ak Assis, ne ko keroog plainte bi nga defoon ci sa soxna bi nga xam ne xaru na ci photo bi Babacar indi woon sa bisu mariage, photo bi ma loon la laaj ba indaale nga ko? Noonu Assis daal ne ko waaw, indaale naa photo bi, moo ngi ci sama oto. Noonu la Assis jógee dem ci otoom, indi photo cadre bi, dal di koy jébbal policier bi. Waaye policier bi, bi mu jëlee photo cadre bi, xool photo bi, dafa simmi ay weeram dal di koy teg, dal ne waaw, mel na ku jaaxle. Noonu Assis dal di jaaxle moom it. Jamono boobu Alaaji tëlu leen. Policier bi daal di jug taxaw tee photo bi. Assis tam daal di jug taxaw ne ko ba jàmm, lan moo xew? Policier bi daal di xool Assis ne ko danga xam waay ji nekk ci photo bi? Noonu Assis xaw a tiit, xaw a jaaxle, dal ne ko waaw, xam naa ko, sama papa la. Demba tam xaw a jaaxle ndax bëgg naa xam lan moo xew. Noonu policier bi dal ne Assis waay ji nu mu tudd? Noonu Assis dal ne ko sama papa la, Moussa Diop la tudd, kooku mu àndal sama yaay la, xale boobu ñu yor man mii la. Noonu policier bi dal ne iskay, dal di toogaat. Assis tam dal di toog ne ko doo ma wax lan moo xew ba jàmm? Noonu policier bi daal ne ko sa papa ji anamu, moo ngi fi? Noonu Assis daa ne ko déedéet, sama papa nag gaañu na ay jamono yu yàgg, ci jamono bi ma gënee nekk xale. Noonu policier bi daal di muuñ ne ko Moussa Diop mii moo gaañu. Assis daal di xaw a yëngal bopp bi, maanaam waxu ko waaw, waxu ko déedéet, ndax xamul lan la koy wax. Noonu policier bi ne ko waa baax na. Assis ne ko te doo ma wax lan moo xew, dangaa xam sama pap? Policier bi ne ko garaawul, baax na, incha Allah dinañ amal waxtaan, comme que yow doomam nga. Ana sa yaay, moo ngi ca kër ga? Mu ne ko waaw, sama yaay ngi ca kër ga. Noonu policier bi daal di jël carnet ak bigam, daal ne ko yow Assis Diop nga tudd? Mu ne ko waaw. Noonu mu daal di bind turu Moussa Diop, daal ne ko sa yaay nan la tudd? Mu ne ko Dior Fall. Noonu tam mu daal di bind. Jamono boobu Assis moo ngi xalaat naan kii lan lay doyee sama turu famille, ak kii lan moo tax mu may laaj ba xam Moussa Diop sama papa la. Xel mi nag xaw a jaxasoo. Foofu policier bi daal ne ko jox ma sa turu rakk ak say turu mag. Noonu Assis ne ko man benn laa ci sama ndey ak sama baay, man rekk lañu am. Policier bi daal ne ko kon baax na, bind ay bindam, tëj karneem, teg ko, daal di tegaat bigam. Foofu mu daal di woote benn garde ci biti, garde bi daal di ñëw. Noonu policier boobu yor enquête bi dal ne ko demal nga indil ma Babacar miñ fi indi démb ci ngoon, te nga wax diw mu dem indi Nabou Mbaye miñ fi indi démb ca guddi. Jamono boobu Alaaji fit waa ngi naan tëf tëf. Demba moom kumpaa ngi koy rey ndax Nabu rek la yàkkamtee gis. Garde bi noonu la demee dal di indi Babacar. Babacar dafa dugg si rek, Assis jug nar koo attaqué. Noonu ñu daal di koy téye. Mu ne ko yow ci kose bi ngay deewee, yow yaay jéem a yàq sama sëy, jàpp ne doo feeñ, xamoon nga ne di nga feeñ. Commencé di ko menacer. Foofu beneen garde bi daal di dugg, daal di monete Nabou Mbaye, jiital ko. Assis bi muy wax ba Nabou Mbaye dugg si, dane kañab noppi, ndax turu Nabou Mbaye lañ leen jox ne moom lañu jàpp ci enquête bi. Far Yàlla ñu indil ko Nabou Mbaye mi mu xam di yaayu Yaama. Nabou Mbaye, Nabou Mbaye, Nabou Mbaye, Nabou Mbaye, lan ngay wut fii? Non, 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 xanaa du lu ma yaakaar. Déedéet, Nabou Mbaye mi ngeen di wax ne moo feeñ ci enquête bi, waaye mënul nekk Nabou Mbaye yaayu Yaama. Déedéet, loolu mënul nekk. Man damay bëgg a dof wala lan la? Nabou, lan ngay def fii? Waxal ak man. Alaaji Demba, lan la? Nabou Mbaye ca Yàlla. Yaakaar bu tas ci Assis jëm ci Nabou. Assis mel ne ku dof, ku nekk mu woola, jaaxle, bopp bi mel ne lu toj. Foofu moo ngi woo Alaaji, waaye Alaaji moo ngi toog tiit ba yaram bi di lox ginnaaw ba mu tegee bët Nabou Mbaye. Demba moom mbir mi bett ko, waaye sokewu na.
Alaaji moom nit ñaa ngi ci coow li, mu am problème, bopp bi fees dell ak ay xalaat, waaye moo ngi xool xar kanamu Babacar, mel ne dafa xàmmee xar kanamu Babacar, mais xamatul fan la xàmmee Babacar. Mel ne day am ay image yuy ñëw ci ay bëtam. Moom daal moo ngi insister ci turu Babacar bi ak xar kanamu Babacar. Mu nekkoon lu doy waar loolu. Coow li bari ba policier bi dafa wax nañu yóbbuwaat Nabu ak Babacar, ndax coow li bari woon na te Aziz moo ngi tëb di dal, mel ne ku tàqalikoo ak sagom. Noonu tam la policier bi waxtaanee ak ñoom, yeewi leen pour ñu dem ñibbi. Ginnaaw 7 fan, ginnaaw benn semaine jàll, police ci seen xarañte ci mbirum Ndey Faatu ak la ca aju, ñu def ay enquête ba am ay mbir yu leen ci leer nàññ. Waaye nag yemuñu foofu, ay enquête yuñ doon topp ay at ca ginnaaw te ñu tëkkoo xam lépp daldi jaaraale leer ci jamuk Ndey Faatu bi. Mu nekkoon ay surprise, ay mbir yu doya doy waar. Maa ngi leen di jéggalu bu baax ci épisode 14 bi ni mu gàttee, waaye minute yi des maa ngi leen ko dencal ci épisode 15 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Ba muy bari lee.